Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Loolu mooy dimbal bi doon ñu dimbalee, mooy ñu jàpp nit nga ñëw ci produit yoo xam ne ñoom ñu jàpp, ñoom ñoo koy defar, nga ñëw jënd ko. Soo ko jëndee yow sa kër, soo demee nga defar ko, dimbali nga benn détenu, parce que après ñoom bu ñu génnee day tax ñu am seen métier bopp. Donc li Bijou wax sànq, loolu laay wax. Xeex bi ñuy xeex mooy du dañ leen di tabaxal lii pour ñu toog fi à vie. Non, nan leen atte peine lourd yi, nañu xool ñu atte ko, kenn ku ne xam li ngay tëdd, parce que léeg-léeg ñu teg la fi nga war a tëdd 5 at te xamoo lan nga def wala xamoo lan moo xew, nga tëdd fi 5 at yoo xam ne kenn waxu la ne la temps ngay tëdd. Nit boo ko jugé ne ko temps ngay tëdd, kooku bu demee tëdd dina xam ne moom temps li mu def temps bii la laaj. Du dëgg. Li mu wax tamit ci grâce bi mu wax, ñu dimbali ñu ci jigéen ñi, parce que léeg-léeg jigéen bu def nag loo xam ne naka sa dul noonu la nan la yar, waaye am na ñoo xam ne tam seeni problème dafa nekk problème yoo xam ne peut-être bi ñu nekkee xale la, wala problème boo xam ne àndul ñoo seen sago et tout, ñu àtte leen, bàyyi leen ñu dem. Vraiment ñu dimbali ñu ci grâce boobu, ñu gracier jigéen ñi tamit, parce que jigéen mu place am du kaso vraiment.
Bokk nga ci célébrité yi nga xamee ni lu ñuy def lu ne rek dañuy bàyyi xel jigéen ñi nga xamee ni caabi daf leen féete ginnaaw. Lan moo la motivé ci taxawaay boobu nga ànd koog sa doomu ndey Bijou Ngoné?
Waaw, loolu nag dama ci doon ànd ak tubarkalla, macha Allah, maa ngi koy ñaanal, yal na ko Yàlla yërëm, muy moom Seck. Moom Seck bokk na si ñi nga xam ne couche yi nga xam ne maa ko doon indi fii ci camp pénal bi pour xale yu ndaw yi ak tampon yi nga xam ne pour jigéen ñi la, pour ku ci gis mbaax, Moom Seck moom ko doon jox. Donc loolu dama ko ci ñaanal bu baax a baax. Bokk na si li nga xam ne moom moo tax ma di ko def, may ànd ak baxaw di fi ñëw, di fi ñëwal sama bopp, ba dem tey indi fi ay nit yoo xam ne ñoom fari borom Global Automobile, di ànd ak ay Fatou Thiandou, ñoom ñëpp ñuy ñëw, ñoom Fathiam, ku nekk di sot jee asu sare, ñuy sot ci loo xam ne ñoom nekkuñu fi, di ci jàpp ñoom ñëpp, di ci def, parce que ay jigéen lañu comme ñun. Boo duggee ci biir nga fekk fa liir, fekk fa xale, nga war a xam ne jigéen jàppale ko rek mooy jàppale sa bopp.
D'accord. Ban taxawaay wala ban jàngat la ci célébrité yi war a am tey? Bijou ñëw na inauguré loo xam ne maanaam ci gàttal boutique la boo xam ni lépp lu détenu yi di liggéey, boutique la boo xam ne fii ngay ñëw léegi mën ko fi jënd. Loolu ñenn ci célébrité yi nga xam ne dañuy absenté wu ci di taxawu jigéen ñi nga xam ne caabi daf leen féete ginnaaw, lan la ñu war a mën a jàngee ci taxawaay bi ngeen am?
Waaw, loolu dafay rafet rek, ndax Bijou moom ku ko xool xam ne dafay def loo xam ne Yàlla rek moo bëgg dëgg. Boo ko xamulee mu sori la, nga am nga teg ko nit ku bon, mais Bijou Ngoné boo ko jegee xam ni macha Allah, laf cat, barki Seydina Muhammad, nit gënu ko. Bijou nit ku baax la. Bijou nit ku mën a xalaatal nit fi ngay jaar pour am dara la, ku mën a réaliser la. Bijou Ngoné, billaay wallaay wa taalaay, yal na ko Yàlla defal jàmm, parce que Bijou xalaatam dafa da nga koy gis après mbalak nii nag, dëgg bu jotee kese kese da ngay xam ne Bijou nit ku am ambition la, nit ku bëgg dara la, te nit ku xam fi mu jëm la. Yàlla moo dogal lool. Man ak moom depuis Sen TV la woon, du dëgg. Kon sama diggante ak moom, lu mu def rek damay xam ne kii li mu def lu mu war a def la. Léegi nag li may ñaan mooy nit ki doo ko tabaxal fu muy liggéeyee. Nañ leen ñaan ñu génn. Beneen bi ci des, ñu ñaan li nga xamante ne mooy gouvernement bi lu mu war a def mooy ak nit ku baax ku ne ci réew mi utal leen ay avocat. Xam nga nit nga di ko may chaque jour ceeb, nga jàngal ko, nga di ko may jën, nga jàngal ko nu ñuy nappee, def ko gën. Man je me suis dit que di ma may jël ay coton hygiénique, ay couche, ay saabu, ay kii di leen ko may, ma jëlee leen ko avocat moo ma ko gënal, parce que nag avocat bi génne yenn dossiers yi nga xam ne am na ñu tëdd te xamuñu seen dossier fan la nekk. Donc loolu nañuy loxati yooyu noonu, peine yu metti yooyu nañ koy loxati, parce que nit a ngi fiy def sàcc léegi léegi ginaar, ñu tëj la at yu bëree bëri. Nit rey nit léegi léegi nii tëdd 3 mois, ñu bàyyi ko mu dem yoonam.
Léeg-léeg sax tuuma dugal fi.
Merci beaucoup. Léeg-léeg tuuma dugal la fi te doo xam. Donc man je me suis dit que nañ ñu dimbali ci loolu noonu, avocat yi di dugg, nga jël sa xaalis dem ci ñaari avocat wala ñett, fay leen xaalis boo xam ne dañuy ñëw mën a génnee quelques détenus, ñu xool leen, génnee seen ay affaire vraiment.
Pendo, mënuñ bañ a laaj seen diggante ak détenu yi nga xam ni seeni xarit lañu au final, mais rawatina kenn ci célébrité yi nga xam ni moom lañ ci gën a xam, muy Ndella Madior Diouf. Ndax jot ngeen ko gis, jot ngeen échangeante ak moom? Lan mooy seen taxawaay ci moom?
Waaw, man feetu daaw ba bi ma ñëwee gis naa ko vraiment. Su ma sañoon tamit ñu jéggal ko, baal ko, ndax nit dina def lu baax ba lu bon fekk ko ci vraiment, ndax bi muy doog a commencé lu baax la ci jublu woon vraiment. Yeneen yi ci am nag ay tolof tolof la ak ay natt suñu borom, mais bi muy commencé ak li ko tax a jug.
Lu baax la ci jublu woon.
Yéene bu baax la amoon.
Voilà, yéene bu baax la amoon. Donc li ko ci fekk ba fekk ko ci ba mu toll nii, peut-être ndogal la bu suñu borom wàccee ci kawam. Su doon sama sago la, ñu baal ko ko te xam ne kuy def lu baax, kuy defar mooy yàq.
C'est vrai. Yàpp nañ la nag, mënuñ la bañ a laaj un petit peu comme occasion la léegi da ñuy daw actualité sa digganteeg waa kër suñu papa Thione Seck, ñëpp xam nañu ko.
Dégg eh waay, ndeysaan.
Sa digganteeg soxna Momy Seck aussi ñëpp xam nañu ko. Tey nag dama laa bëgg laaj sa soxna si, soxna Aïdara, mbaa yaa ngi koy dégg mi ngi si jàmm?
Barki démb rek dégg naa ko, mi ngi ci jàmm ak salaam. Barki Xalifa Ababacar, du ma fen, dëgg rek laay wax. Barki Serigne Babacar Sy Malick, maa ko dégg man sama nopp nii, mu ne ma damay defar ndogu, su ma paree naa la woo.
Ah, nee nañu dafa dem, xaw ma dafa dem.
Mamadou Lamine xam na ne soxna demul, te fii ñu taxaw sax du place waxi soxna na bu leen sax waxi soxna bala.
Du place am occasion la rek, dama laa yëpp, dama laa yëpp non.
Alimatu Pata, Alimatu Tamba nee na bu ma toog fii tudd turam, moo tax ma toog fii sax ngeen tuddal ma turu Alimatu sax moo ma gën a na. Nee na bu ma fa tudd sama tur.
Aliou ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Nee na bu ma fi tudd turam, nee na bu tudd turam, nee na bu fi kenn tudd turam.
C'est vrai.
Kon waxi soxna ak wax yooyu noonu yëpp nañ ko bàyyi.
Non mais accusation gratuite yooyu tamit lan lañ ci mën a jàngee Pendo toog di alimenter Wally Seck, soxna Aïdara.
Nan wax rek Wally c'est Wally, Wally c'est Wally.
Alors soxna ko non mais soxna quand même ñu épargner ko ci.
Waaw, waaye nañ ko ci épargne nag vraiment, ñu bàyyi ko nag.
Soxna nekkul ci showbiz, li muy affiché wu bariwul, xam nga.
Waaw, vraiment vraiment.
Ay nit di génnee vocal ñu naan tas na dem nag yu demee noonu, loolu nan nga koy dundee?
Billaay dinañ bàyyi yooyu nag, nañ bàyyi rek mu sëy sëyam nag. Soxna toogeetu fi toogee jabar Wally nag, vraiment. Soxna dafa toog pour yi nekk yaay Wally, vraiment. Loolu rafetul sax, wax jooju nañ ko arrêté nag te xam ne Wally ok.
Mais ñenn ñi sax dem nañu bay xawi sutura di inventé noo xam ne ko mel
Nañ bàyyi rek, nañ bàyyi yooyu ay inventé la ak ay yooyu noonu, nañ bàyyi jàmbur rek nag mu toog sëy nag, tubarkalla. Kooku yonent bi mooy maamam, nañ ko bàyyi rek mu sëy nag. Moom maar tollootuñu foo xam ne kii day dem ñu naan kii dañ koy jëli. Sëy fu noonu du sax genre boobu nag, danoo romb foofu.
Kon nag ko woowoon pour laaj ko coow li ci amoon.
Non non non, man du ma woote di laajte si yooyu noonu, parce que man yooyu no sense laa ko teg, du dëgg. Parce que soxnaa tollootul foofu noonu, ay génn naag ay dem naag ñëw na, nekkatul foofu. Ñoom ñaar ñaari jëkkër ak jabar yoo xam ne lañu nekkatuñ ci monde boobu, voilà. Loolu ko tax
Nee nañu ñu bari ci célébrité yi dañuy am santé mentale ndax jugement yu négatif yi nga xamee ni souvent sénégalais yi dañ koy teg ci ñoom.
waaw.
Boo soloo ñu wax, boo lekkee ñu wax, boo xeesee ñuul ñu wax, boo ñuulee xees ñu wax. Alors loolu aussi bëgg naa vraiment nga jàllaleel ñu ci message, lan lañ war a mën a bàyyi xel ci célébrité yi nga xamee ni souvent dinañ leen accuser accusation yu garaaw mu leen di lor te peut-être xëy na ñi koy commenter duñ ci bàyyi xel.
Waaw, ñi koy def ñooñu da leen di bañ a faale rek. Xam nga Sénégal gi ñu nekk moom, lu ñu ñàkk lañu lekk, lu ñu lekk la ñu ñàkk, mais du lu ñu wax. Mais teen bi da ngay durung lu nga dëngal géej naan, boo durungloo bañ leen a faale, parce que yooyu ñuy wax mënuñu ko wax ba lekk la ba nga dee. Ndax dañuy wax dëmm, mais dëmm kenn mësu ko gis. Mais loolu mooy affaire dëmm. Dëmm mooy ngeen jàpp nit di ko wax, di ko wax, di ko wax, di ko wax, muy souffrir biir néegam, di souffrir intérieurement. Nañu waxante dëgg, nañ dem seeti leen lu ñu def, bàyyi nit ñi ñuy tooñ. Yéen a ñuy tooñ, ñun ñoo ngi seet nu ñu demee Màkka. Yéen a ñuy tooñ, ñun ñoo ngi seet nu ñu teralee suñuy waajur. Yéen a ñuy tooñ, ñoo ngi génne ay sarax. Yéen a ñuy tooñ, ñoo ngi gas ay teen ci ay dëkk te xamoo leen ko. Barke Alaaji Malik, yéen a ñuy tooñ te ñoo ngi def lu baax, ñoo ngi dem ci prison yi di jël suñu alal di ko ci def, di woo ay nit ñu jël seeni alal di ko ci def.
C'est vrai wallaay dëgg la, waay waay,
Yow mi ñuy tooñ, jéem a la def noonu ñuy def. Bàkkaar dafa sew te Yàlla baaleetul, xaaratul ba keroog yomal xiyaam, te yomal xiyaam xaareetuñ fa de. Léegi Yàlla fii la koy attee. Kon lu waay di def rika waay, mbub mi nga sol te jotu la, bu ko solal sa nawle. Nañu bàyyi di tooñ. Léeg-léeg dañ lay tooñ ba nga bëgg a jël xeme wala eau de javel Mali bi naan ko dee, parce que waxi Sénégal dafay metti. Un mois ñu topp la ci TikTok bi, WhatsApp bi, YouTube bi, ñu toppale la, duñ la may dara, di taf sa photo fu ne. Dañuy waxante dëgg ci benn wax boo xam ne amul njëriñ. Après nit ki toog di souffrir, am nday am baay. Nañu arrêté te may nit ñi jàmm, te xam ne célébrité bi dara wuutale wu koog yow lu dul heure bi mu koy dem defi. Loolu kese la.
c'est vrai.
Nit la comme yow, dafa am yaay, am papa, am ay nawle, am loo amul yow. Li mu am loo amul mooy day am nawle. Nañuy bàyyi xel ci nit ñi. Tey lii Bijou Ngoné def nii, mais ñoo yow moom di ko xas, mais jéem a la mel ni moom. Est-ce que comprendre nga li ma bëgg a wax? Teen yi ñuy gas nii pour yéen ñoom lañ koy defal? Déedéet, suñu bopp lañ koy defal.
Ouais, c'est vrai.
Kenn ku ne fi nga taxaw mooy sa àjjana, fi nga taxaw mooy sa alaaxira, fi nga taxaw mooy sa yomal xiyaam. Lu waay di def na ko seet. Kenn ku ne fi nga taxaw mooy sa àddina, mooy sa alaaxira, mooy sa yomal xiyaam. Kiy dundu àjjana nag nga iñaane ko ko, mais bàyyi ko mu dundu àjjana. Yow soxna mais ca taax bu mag boobu noonu, kooku di dundu àjjana, doo ko bàyyi mu dundu foofu. Lu xew?
Le cas de Yaa Awa Rassoul, Adja Diallo, accusation yi faral di am léeg-léeg, xam nga loolu aussi.
Ah, vraiment vraiment, yooyu yëpp dafa metti rek, yooyu yëpp dafa metti.
Mais souvent ce qui est paradoxal mooy say jege ñaale ñooy dem di la yàq aussi.
Léeg-léeg daal, léeg-léeg da ngay bëgg a naan eau de javel Mali bi. Barki Mouhamad, léeg-léeg nga gis ku bëgg a dee te deewam jotul. Barki Alaaji Malik, nañu bàyyi nit ñi, nañu bàyyi nit ñi ñuy bundu xatal, di leen tànc. Lii tànc la tudd. Nga dëkk dëkk bi nga dëkk, mu mel ni dëkkoo fi.
C'est vrai.
Xam nga day jar des fois nga génn sax dem sa yoon. Ku ci bëgg mën a am visa ci ñooñ noonu, nañu am visa ñu génn. Dëkk bi du dëkk bu ñuy tekkee, du dëkk bu ñuy amee, parce que soo amee ñu wax, soo tekkee ñu wax, boo jeexee ñu wax, boo amee yaram ñu wax. À la limite doo xam, mais da ngay def xoola, never give up, focus ci li nga ne.
Oui, vraiment.
C'est vrai. Non non non, man de xam ngaa ne moom Man li ma ferege bariwul vraiment.
Très bien. Ah,
Man maa ngi sama ruq, man di ko dëbb, waaye boo ma tooñee dama la koy, boo ma rimbaxee dama la koy timbax ba mu dugg. Sama nekkul ci loolu, barke Serigne Babacar Sy Malick, parce que fii boo fi te xoolee dañ lay rey, kenn na lay rey, fukk lay suul. Boo dewee rib ji bëgg a rey nit ñi, koy naan sigil ndigaale ak a baaxoon, pourtant gas na teen dëkk nangam, def na den dëkk nangam, doon nañ ko gis camp pénal muy def ay yëf, fekk boobu yow yaa ci Yoof 11 la sa la fay fekk, te des fois duñ la tal ndax ambiance yi. Du ma ko defal kenn nag, ku la daje nga daje ko, kenn ëpp la jungo. Foofu la réew mi toll.
Merci beaucoup, Pendo.
Nan waxante dëgg, dañu sonn. Yaaw barki dem dafa jooy ba tëddal boppam. Pour lan? Jooyu ma de, man bu ma jooy ñii laay jooyal, ñii ci biir ma bëgg mën leen a bëgg leen a génne te aw ma lu ma leen génnee, ñooñu laay jooyal, waaye jooyalu ma kenn ci réew mi Sénégal fi mu toll nii. Ibrahima waa Ama Baldé jooy na ba wëdd.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.